Mbirum xar mi da leen di topp daanaka ba déwén.
Dëgg la, mu ngoog. Ñu wéy nag wax ci jëwrin bi ñu dénk daara ju kawe ji. Moom jël na lu tolloog 20,000 ordinateur, jébbal ko étudiants yi nekk ci Université virtuelle du Sénégal. Waa SAES di ko rafetlu bu baax a baax, waaye la ñu xamle moo di ordinateur képp doyul. Bu ñu sañoon, gouvernement bi dafay sëgg fi mu ne ci connexion internet bi. Ñu ond ci ak seen secrétaire général Malick Fall.
Koy rafetlu rek, ndax dafa bokkoon ci ñax yoo xam ne ñun ñoo ko doon def pour wax ni suñu nattangoo yi nga xam ne ñoom ñooy jàngale ci UVS, li ñu tënkoon mooy balaa ñuy mën a commencé njàngale mi, faut que ordinateur yi xale war a jànge ñu mën leen ko indil. Waaye nag ordinateur kese doyul, dafa am lu muy àndal, mooy connexion internet. Faut que nguur gi taxaw ci ba nga xamee ni ndongo yi bu ñu jotee seen ordinateur dinañu mën a jot seen connexion, jublu ci liggéey bi. Gisal suñu mébét pour que UVS nekk opérateur de téléphone, waaye nag du nekk commercial, dafay am serveur am kese. Serveur boobu nag ñu dindi ci YouTube ak WhatsApp ak Twitter, Facebook, mu nekk opérateur boo xamee ni di ko tax a jóg jàngale kese la.
Mu ngoog, ba tey ci wàll wi, ñu ond ceeg keneen mu de conseiller technique bu ministère de l'Enseignement supérieur, mu di Moustapha Sall. Moom li mu daal di xamle moo di ordinateur yooyu la ñu jox étudiants yi, bànqaas la rek wala jumtukaay ngir ñu mën a jàng. Waaye leneen loo xamante ni itam xamle na ko moo di yéexaay bi, li ko waral moo di mbas bi, kon jàngoroy coronavirus. Moustapha Sall di xamle ni commande bi defoon nañu ko boobaak léegi mu ngi bëgg a yàgg. Ñu déglu ko.
20 000 yi njëkk a commandé, ministre waxoon ne dana def nu mu gën a gaaw mu ñëw, te loolu la def, ndax 20 000 yëpp fi mi ñëw na. Léegi fi doon ndongo yi neewoon ci UVS te effectivement ñoom temps yi dégg nañ ñuy yëngu, te waxoon nañ dëgg aussi, parce que dañ ci soxla woon jumtukaay yooyu. Léegi nag au moins yaakaar naa tey seen xel dal na, 20 000 ordinateurs yi ñëw na, te yeneen commande yi sax da wax nañ ko pour anticiper. Non seulement ñoom ñëpp dinañ jot seen jumtukaay yi, mais ñi nga xam ne sax na déwén war nañ leen orienté, dañoo anticiper ren pour que ci commande bi ñu jëlaale en charge ñooñu. Donc yaakaar naa loolu moom war na dalal xel ndongo yi que ni li ko ministre bi waxoon mi ngi ci woon, gouvernement ngi ci woon. Amoon nay jafe-jafe yoo xam du woon ci seen coobare, mais Yàlla def na, alhamdulilah, fi doole agsi na.
Ndax waa SAES itam waxuñ dëgg, ndax am ordinateur te amoo connexion mënoo jàng?
Waaw, il faut d'abord, comme ñoom ni ñu ko waxee, se féliciter de la bonne démarche, parce que nit bu defee dara loo xam ne avancé la, il faut nga koy tudd. Donc bu ñu jébalee étudiants yi ordinateur yu toll noonu, def naa ni déjà un premier pas. Waaye lii nga xam ne dañu ne université virtuelle, donc moom lan lay liggéey? Wàllu xarala. Donc xarala lu ko yor moo di internet. Defe naa ni itam si wàllu woowu, du ma ne sax État du Sénégal wala ministère bi, mais banqaas bu mel ni Agence de l'informatique de l'État itam wa dontale mi ngi def dara, war na mën a teg ay jéego ba nga xam ne connectivité bi au niveau véritablement des établissements publics d'enseignement secondaire comme supérieur, daañu am li nga xam ne moo di accès à internet bu doy, surtout nag ñi nga xam ne dañoo bokk si li nga xam ne moo di université virtuelle. Waaye tam étudiants yi tam nañu am un comportement exemplaire. Li nga xam ne moo di seen outil de travail, ñoom tam ñu war ko mën a conserver si ni mu waree, respecter li nga xam ne moo di outil bi ñu leen jox, parce que itam dafa mel ni Mansour di xëy ñu jox ko caabi oto, mu war a jógee Ngexoox di ko xëy see des médias, def naa da koy daal di fonk parce que c'est son outil de travail. Donc outil boobu itam ñoom nañ ko sàmm ba nga xam ne itam la cay topp dina gën a yomb. Waaye itam sàmm ko moo di kuréel yi nga xam ñoo boot li nga xam ne moo di enseignement supérieur, ñu gën a andi le dialogue et la concertation, ba pare bannir li nga xam ne moo di fait boo war a def te defoo ko wala yéex di ko def. Waaye itam bannir li nga xam ne moo di fait de violence yi nga xam ne ñu ngi koy gis mu nekk des faits de violence répétitifs et par rapport justement aux étudiants et par rapport ak li ñuy am relation ak seen ay professeurs. Def naa ne loolu yëpp war nañ ko xoolaat bu baax, parce que en réalité le véritable terrorisme, il peut être également comportemental.
Premier pas la, comme ni ko jëwrin bi ministère bi waxee, Ndeye Dimet, waaye ndax waruñu gaaw sëgg ci yeneen yi yu ci mel ni internet bi balaa at bi di tàmbaliwaat?
Loolu yàgg na.